La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Baad auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. De ñoo ngi ñaan ndigal. Yaa ummata cheikhi uxduri lana bi hada almahdari waltuhti fi bi nasratin taati lana bi safar bi barakaati Seydina Isa Ruhullahi. Ilaahi may ma ndigal, ilaahi may ma ndigal, ilaahi may ma ndigal. Alhamdulillah, dikkal na ma. Waaw, tey ñu bëgg a bàq waaye nga xamante ne si guddi aljuma bi ngir sante ko Yàlla. Man laa yaskuru naasi Allah la yaskurullah de, ku santu nit doo sant Yàlla. Xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xoole linnaasi xusnan de, waxal leen doomu aadama yu rafet, surtout ki nga xamante ne Yàlla moo ko bindee ak taar, Yàlla moo ko bindee ak rafet, Yàlla moo ko bindee ak jikko yi sell, Yàlla moo ko bindee ak maandu, Yàlla moo ko bindee ak dal, Yàlla moo ko bindee ak leer, Yàlla moo ko bindee ak sell, Yàlla moo ko bindee ak xam-xam, Yàlla moo ko bindee ak hikma, Yàlla moo ko bindee ak lawet, Yàlla moo ko bindee ak tabe. Waaw, jikko yi nga xamante ne Yàlla daf ko tasoon ci mboolem anbiyaa yi, mboolem anbiyaa yi, mboolem xutbi, Yàlla daal daf ko dëxëñ ci jëmmam ji. Loolu yëpp nag bu fekkee dafa la jaaxal, na nga dellu ci aaya bi wax ne innal fadlillahi yu'ti man yasha allahu zul fadlil azim de. Kooku mooy Cheikh Mamour Insa Diop Ruhullahi, wirasatu nabiyuna bi, wirasatu wilayuna bi, ki nga xamante ne mooy dëgg bi waxee sama làmmiñ moo koy tagg de. Alhamdulillahi xaqa xamdi lazi hadana li haza wa ma kunna naxtari la an hadana Allah. Maa ngi bëgg a bàq waa yi nga xamante ne leeram yaa taxoon Yàlla jël ci juróom benn xeer yónni Jibril mu jëli ko mu bind ci Aadama alayhi salaam. Maa ngi bëgg a bàq waa yi nga xamante ne moo njëkk a wax baatu alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi bëgg a bàq waa yi nga xamante ne ba ko Yàlla laajee mu moo tontu. Maa ngi bëgg a bàq waa yi nga xamante ne la Iblis bañoon sujudal de. Maa ngi bëgg a bàq waa yi nga xamante ne moo juddu te indiwul seex. Maa ngi bëgg a bàq waa yi nga xamante ne moom la Yàlla joxoon gaal ngir mu amoon ndigal ngir texel xeetam bi de. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne moo njëkk a bind, waa ji nga xamante ne moo njëkk a ñaw la sol. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne waaw moo jëloon li nga xamante ne waaw ci ndigal Yàlla mu daal di ko jël Yàlla yi nga xamante ne moom nañ sampoon di ko jaamu, mu yóbbu leen ci kenn bi Yàlla bi, mu daal di rey seen xërëm yëpp, jël seen jaasi bi teg ko ci ki nga xamante ne mooy seen Yàlla bu mag bi ngir toroxal leen, ngir xamal leen li nga xamante ne mooy dëgg bi. Waaw, maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne moom nañ sànniwoon ci safara si. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne moom la malaaka dikkaloon di ko wéccal safara si. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne bànneex moom am ci safara si amee ko woon ca alamu nasut sax. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne moom nañu xoon na rey doomam. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne waaw moom nañu wutale woon ak xaaf bi ci ko aljana. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne moom moo juddu atab rey bi. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne waaw moom moo ñaanoon Yàlla def rakkam wala magam nekk yonantu. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne si bantam bi la doon jubale mboolem ins ak jinni. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne Yàlla ko joxoon hikma. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne waaw Yàlla daga tàggatoon jaww ji ak suuf si ak jéere gi. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne moo nootoon mboolem anwaar, moo nootoon mboolem asraar, moo nootoon mboolem ins. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne moo juddu Yàlla def ci moom leer.
Waaw, si ndawam, waaw, la ko Yàlla def yonent de. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne, waaw, dem na ba nekk màgget te amul doom de. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne moo juddu, bisu juddoom Yàlla dafa na ko jàmm, bis bu génne àdduna Yàlla dafa na ko jàmm, bis bu dekkee Yàlla dafa na ko jàmm. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne mooy càppaacoo léegi. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne mu juddoo, ba mu juddoo, ba mu juddoo, ba mu juddoo, ba mu juddoo, si la mbiru Kisra yi daanu, si la mbiru Kisra yi toj fukk toj toj ak ñeneen de. Waaw, 14 am na ñu jox de. May waaji ma bëgg a bàq si mujj gi. Maa ngi bëgg a bàq waaji nga xamante ne ba mu juddoo si la safara bi daal di fay, si la ndox be daal di niis de. Maa ngi juddoo ci, maa ngi bëgg a bàq waaji nga xamante ne si juddoom si la atab buur bu mandu boobu ñuy wooye Kisra génn àdduna. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne ba mu juddoo laata moo juddu 40 at, ñii ne 50 at, waaw, si la xibaaru Abrahata doga am de. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne leeram moo taxoon li yëpp am. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne leere moo tax li am, mooy Seydina sallallahu alayhi wa sallam, mooy baxrul wara, mooy samsu sumuusi, mooy waaw imaamul awliyaay wal nabi wi de. Maa ngi bëgg a bàq sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi bëgg a bàq yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi bëgg a bàq yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne ci leeram ja, ni ko Baay waxi radiyallahu anhu, mooy cosaanu leer yi, mooy cosaanu doom yi, mooy cosaanu baay. Baay nee nañ ko yonent bi, sët yi nee nañ ko yonent bi, soxna yi nee nañ ko yonent bi, ñëpp añ ko wooye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji nga xamante ne moo gën a tabe lépp lu Yàlla sàq ci àdduna mi ba keroog bis penc de. Waa yooyu nag mooy borom yére bu weex bi. Sol na yére bi nga xamante ne mooy yére bu xonq bi. Yére bu xonq bi ba mu amee 7 at si la wàcce kaamil de. Ba mu amee 20 at, waaw, ak benn, si la raw mboolem ulama yi nga xamante ñoo ko ci dëkkam de. Ba mu amee, waaw, 46 at si la am ndigal nag, waaw, ba jigéen ci yonent Yàlla ma sallallahu alayhi wa sallam de. Boobu mu ngi ci mantom bu xonq bi. Maa ngi bëgg a bàq waa ji nga xamante ne du deñ di ñëw, du deñ di ñëw ba sol mantom bu ñuul bi. Waa ji nga xamante ne ba mu solee mantom bu ñuul bi, waaw, jommoon na ku ñuul, jommoon na ku weex, jommoon na ku zone, jommoon na ku xonq de, jommoon na mboolem aalam yi nga xamante ne Yàlla bind na leen, jommoon na képp ku jommalaate, jommal kat sax keleen jommal mooy ki jommal ñiti ñuul yi de. Ku ñuul kooku sol manto bu ñuul bi mu lay samandaay kaaba bi, ñëpp mu nekk kaaba tadaani, ñëpp di ko jublu. Waaw, maa ngi bëgg a baax waaye nga xamante ne leera musul fay. Waaw, atam kunuhu bi nga xamante ne la nekkoon, waaw, ci reenu réewu angale ya. Maa ngi bëgg a baax bis boobu nga xamante ne si la ndigal wàcc ci kaw suuf, ne waa ji ma bëgg a baax, waaw, am na ndigal nag wàcc ci kaw suuf nag, am na ndigal doxal mission bi. Waaye keroog ba nga xamante ne la am ndigal nag, boobu ba tey Yàllaa ngi tëbboo, Yàllaa ngi wàcce ay tëbb, di ko jox awliyaa yi, di ko jox anwaar yi, di ko jox waram asraar yi. Loolu yëpp ñoo ngi koy amee ci borom ndigal bu wóor boobu. Waa ji nga xamante ne musul wax ci bànneexu bakkanam, waa ji nga xamante ne musul jëf ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu la wax rek xam nga ne Cheikh Ibrahim Niass moo tax mu wax ko. Lépp lu mu la wax rek dafa baawoo ko ci pay bu mag bi, mu pay Yàlla ji, mooy waaju sell gi, mooy waaju dal bi, mooy waaju rafet bi, mooy waaju ànd ak xëyba bi, mooy waaju ànd ak martaba bi, mooy waaju ànd ak leer gi, mooy waaju ànd ak taar gi, mooy waaju ànd ak manu bi, mooy waaju ànd ak mboolem xam-xam yi nga xam ak nga xamul, waaye moo ànd ak moom tey. Kooku mooy Cheikh Mamour Insa Diop, mooy bëgg baay. Ñu gën ko xamee ci bëgg baay, ci buntu bëgg baay la ko mboolem asraar yi dikkal, la ko mboolem maqaam yi dikkal. Kooku mooy Cheikh Mamour Insa. Bu fekkee da nga ko bëgg a indil moroom, da nga sonn de. Da nga jël juróom-ñaari asamaan, jël juróom-ñaari suuf, jël mustawan, jël bi nga xamante ne mooy baytul maamur, nga jël yëpp nga teg ko ci daa. Man ma jox la benn tànkam, dana lëng loolu ba lëngaale loo xamante ne yow xamoo ko woon de. Yàlla def na ci moom martaba boo xamante ne xutbu yi nga xamante ne xam nañ ko, ñemee ñu wax ci ay mbiram de, xalaatu ñu wax ci ay mbiram. Xale yi ndaw yi nag ñoo nekk di wax. Loolu mooy xaada Yàlla.
Ñi nga xamante ne ñàkk nañ leer, foog ñu songu leer, leer bu mag bi. Waaye nag wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin de, bu fekkoon ne ku ko songu da ngay torox, kon dañuy bëri dinañ ko teel a xam. Mais da leen bàyyi nag, da leen bàyyi nag ñu def lu leen neex ak wax lu leen neex. Ginnaaw gi Yàlla bu namees ñoom tax dinañ tuub te dinañ jégalu. Wallaay waaye yi nga xamante ne amul sikki sàkk ne ndigal xaasatan la am ci Yàlla, te maqaama bi yàgg naa war ci jëmmam. Wallaay ndigal la doon xar bu génn rek, bu génne waate leneen na ngeen sant loolu de, xam ne musul wax ci baneexu bakkanam. Tagg bañ ko taggee woon ca Makka ne ko laa yantaxi anil xawaa, du wax ci bànneexu bakkanam. Waaye moo ñëwaat nii tey de, boo ko laajoon tey question dafay toog lu yàgg, dafa mel ne dafa am ku koy dee. Ahankay, ndax moom du wax lu may ci ndigalam de, du wax lu may ci ndigal bi nga xamante ne moo ngi bàyyi ko ci jabaroot ilaahi seedama de. Lii nag nañ bëggoon tey gàmmu si bis bi nga xamante ne mooy guddi ajuma bi, di ko sante Yàlla, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu man laa yaskuru naasi laa yaskurullah, ku sant nit lu sant Yàlla de. Ñu sant nañ, ñoo ngi wax jërëjëfe Baay Cheikh Mamour Insa Ruhullaay. Boo ko sante sant nga mboolem awliyaay ak mboolem anbiyaay. Alhamdulillah ala kulli haalin.